Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji.
Baax taxaw fa arbitre bi taxawal.
Waaw, kon tax kon xaaral ma jël.
Foofu looy wax foofu?
Non, moom du ma koy wax damay bëri. Moom mu ngi préparé staffam, maa ngi préparé sama staff. Liñ ko préparé ba ñëw na bëri loolu, man li ma préparé su ma ñëw lay bëri, mais du moom moo may wax damay bëri.
Ëpp wala tontu.
Waaw.
Mi ngi ci wàccaay ku la ci liggéey ak sa staff, rendez-vous bi le 27.
Waaw, le 27 moom kii moom.
Ku ñëw di nga kontaan.
Moom jàmbaar.
Eumeu Sène war a bëre jàmbaar, bu ko ciy xaar.
Ah waaw, loolu daanaka rek ñaan Yàlla
Turu ndaanaan mooy lan ci biir bés boobu?
Ah, daanaka moom ko Yàlla Yàlla.
Def lu leer. Ku ñëw dina kontaan.
Incha Allah
Bombardier dégg ne na ku ñëw dina kontaan, amaat yi du mer.
Non, gas dama ko wax, dama ne ko li ma gënoon a bëgg sama àdduna ma defal mooy revanche.
Revanche bi.
Dama ko bëggoon trop, moom xam na ni bëggoon naa ko trop, xam na ko. Kon Gaston, ñu ngi man de maa ngi lay sant ci rek. Ni mu ko waxee nii, lu leer la wax, amateur yi bu ñëwee dinañ bëgg loolu. Xam naa ni jàmbaar la, du daw, parce que nee na combat yi xaat yëpp moo ko bëri, loolu la wax.
Waaw.
Moo tax ma xam ne le 27 incha Allah rabbi amateur bi dañ kontaan.
Eumeu nee na Gaston li mu gënoon bëgg ci àddunaam la ko defal muy revanche bi.
Waaw, moom bu waxee moom nga comprendre ko ñam moom xamul mooy sax.
Ngeen daje woon war a daje waat daje woon.
Non, dañoo daje woon, ñam moom xamul mooy sax. Xamul
Daje woon ngeen.
moom dafa ne li mu jàpp ne kasal wala mooy buur balaa ngaa ñëw ñam mooy conseil, xamul lu may sax, xamul ni kaani laay sax wala xamul lu muy sax. Jour bi day kontaan, combat bu neex man maa ko wax.
Bombardier dégg nga mu ne xamagoo lu muy sax le 27 ngay comprendre combat bu neex.
Xam nga bële li ma wax laa koy répété, combat bi dafa gaaw ba ku nekk xamul sa morom lu muy saf. Xëy na moom xamul lu muy saf, mais moom it xamagul lan lay saf, parce que li ñu bëggoon a jëflante dëgg-dëgg combat passe defuñu ko.
Man xam naa ne ngay sax de, mais dama la ko wax.
Non, xamoo ko.
Xam nga lu muy saf.
Non, xamoo ko.
Beneen man commencé nañu taxaw ne loolu su boobaa soo daanoo ngay def ma jox balaa ngaa daan da ngay daan bii baax daan la fay bàyyi.
Ku daanu bi ba daal la fay bàyyi.
Man rek balaa nga
Loolu dëgg la.
Xam nga mu ngi xoolal, mu ngi expliqué même commentaire mu combat boobu. Loolu sax mu ngi suñu ginnaaw combat boobu suñu ginnaaw le 27.
Non, mun naa ko commenter. Non, mun naa ko commenter.
Non, ay détails la, dañuy jël temps rek. Xam nga si la lañ jëm le 27 bii.
Le 27 mars, arène nationale moo la ñor.
Man moo ma ñor. Arène nationale, incha Allah.
Kon su ma déggee Bombardier dëgg bés bu ko ci ñor war ci am ban cër ak ñëw ci nag.
Papa Alé, gan bii moo la gën a xam ne day jëflante ma moom, xam na loolu bu baax.
Waaw.
Bu ma ko waxee war na ko.
Gan gi
Jëflante day am parce que loolu am solo am jëflante bu day am, mais jëflante ci lan?
jëflante ci naan moo lay tontu foofu.
Jëflante boobu ay góor Yàlla. Ci dafa bëgg combat bu métti, dama bëgg lu métti.
Lu metti mooy xeex ci biir bëri.
Su ma ko nee lépp xeex ak bëre, su ma ko nee dañ jëflante, dañ jëflante, moom xam na loolu bu baax, moo gën a xam.
Xam nga Bombardier dina xeex ak bëri. Bu dee di ngeen jëflante, di ngeen jëflante, yaa ko gën a xam.
Waaw, man na wax
Yaa dàq a wax, bàyyi sa ah boo waxoon
léegi loolu dañ ko bàyyi ko wax.
Dañ ko bàyyi mu wax.
Waaw, le 27 sax ñu
ah day jël
Bombardier nee na yaa dàq wax.
Non, kenn dàq koo wax, na wax li am nga fii, wax lañ fiy def, mais arène ba kenn du fa wax.
Aca
Arène ba amul ay micro, tëj barrière yi, door a nekk fa nekk. Wax ak ko fi indi, man wax ko fi indi, dañu wax. Gaston daf ñoo fay ko fay fay ma. Man de combat bu ma ñor la Gaston.
Xanaa si ñaari bi yoon dafa mel ni nga kii de da nga
xanaa
Man ñett man ñett laa.
wàcc partisan ah.
aca mbay ñu ci wàccaay.
Ñu arrangé ñu ñoo grave
Géwél yi dañuy toojante ba
Non, man géwél moo saf si saf. Man may fréquenté kër Doudou Mbaye. Ah, saf si saf si saf nga naan ma waaye ma ne
ba nga fréquenté.
loolu dina neex.
xoolal walaay dinañ jëflante ji, lu leer laa la wax.
Di ngeen jëflante. Ama dama gis Bombardier dafa taxaw ci wàllu boobu, wax ko waxaat ko ne wallaay di ngeen jëflante. Jëflante boobu nga déggee ko nag ak moom it lu ko ciy xaar.
Ah, damay ragal incha Allah kàttan ci biir la.
Combat bi gën a gaaw bi ngeen bëri woon
Dafa am journaliste nekk fi,
Yàlla baax na.
comme tax combat
journaliste yi nekk fi.
Xam nga jàmbaar la moom
Non, bu gënee gaaw noonu amateur yi duñ kontaan.
Mun naa de kese ñu mel ni ñu jël
ah, da ngay
Man na nekk amateur yi dama bëgg yaa dañ dëgg. Lii dafa gaaw ci paase, dafa gaaw trop. Bu melee noonu duñ bëgg. Xoolal jàmbat nañu Jëflante rek amateur yi kontaan. Yow xam nga bu baax li ma wax.
Waaw, baax na.
Xam nga li la wax.
Waaw, Yàlla baax na, man moom wax bu dee ma ko.
Ak sama gars yi am na it suñu mbokku taskatu xibaar yoo xam ne ñu ngi ci salle bi, ñoom it war nañu am loo xam ne dinañu ko àddu ci ñaari bëri mu aju ci wàccaay bi ak fi mu toll.
Ko bàyyi waxee rek.
Fadam, ñoo ngi lay nuyu, moom it sunu frère la di def ay jéego. Fadam, ñaari champion yi war a dajale 27 nga jàkkaarloo ñoom, bu ko defee it fi mu toll ak li nga gis ci ñoom, boo amee question boo leen di posé. Fadam a ngi noonu ak mbër mën na ci gën. Bombardier, Eumeu Sène, le 27 mars, Gaston Production, Arène Nationale, drapeau Matar Ba, Walf TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ak lamb yëpp, di leen ñaanal jàmm ñëpp ñëpp, di ñaanal réew mi nga xam ne tey jii seen xel yëpp ñu ngi ziar général bi nga xam ne nii moo ci Tiwaawan suba, te ñëpp ci nit ñi ñu ngi ci waajal dem suba. Di wax chauffeur yi nga xam ne tey jii ñu ngi jëm ci yoonu Tiwaawan, nañu def client yi nag nga xam ne dëkk ba jëm dëkk ñaanukaay la, réew mi dafa soxla réew. Te tamit suñu ñaari mag yi, maa ngi leen di ñaan balaa ñoo pare ci seen communication, nañu ñaanal Bébé Diène ak suñu papa Gaston Mbengue, ñu ñaanal Bébé Diène mi nga xam ne nii tey jii caabi dafa féete ginnaaw te daa juumoon. Te àdduna képp koo mënti gis ci àdduna, def ko ci àdduna loo xam ne nii mës ngaa juum, suñu borom feeñal rek ak mu ñàkk bañ a feeñal. Nañ ko ñaanal Yàlla ñu ci am mu am jéggal. Te suñu papa Gaston Mbengue ak lu làmb yow la yaakaar ci loolu. Bébé Diène yaakaaru làmb la, te làmb da ko soxla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Papa Alioune,
Waaw Fadam.
ñi xam làmb, boo xoolee su ma njëkkee ci Eumeu Sène, boo xoolee état de forme bi mu indi ci làmb, gëj na ko indi ci làmb, ak li la indi ci làmb. Te tey jii su fekkoon man dama bokk ci staff Eumeu Sène tey jii man Fadam, combat bu rapide lay bëri, te du arrière atelier la koy bëri.
Mbaa bu gaaw la war a bëri.
Waaw, combat bu gaaw a gaaw a gaaw.
Ma dégg na
Ndax boo xoolee Eumeu Sène assistam da ko liggéey ci, boo xoolee ci vidéo yëpp ci moom assistam da cee travail bu baax a baax a baax. Kon Eumeu Sène tey jii combat bi song bokk na ci tey jii li ko xam ne tey jii mooy déterminer combat, ndax am na capacité bëre boo xam ne ni tey jii mën naa bëre ci ñetti song yoo xam ne nii bokkul ci benn cong la koy song. Mën naa song ci tànk, xaajale ko ci ndigg, jàpp ngeen ko xar jëpp wala mu def leneen, te loolu bëre may na ko làmb ci loolu. Serigne Dia Bombardier nag tey jii su ma génnoon ci bés ba, garde laa koy digal ak tëru.
moom Bombardier garde ak tur.
Waaw, garde ak tëru, ndax tëru kuy song lañ koy def, te boo tëroo da ngay yóbbu ngemb. Eumeu Sène su ma génnoon du ma bàyyi Bombardier jàpp ngembam, du ma ànd ci moom. Bombardier fekk jàpp ngemb Eumeu Sène bu xeex bu mu bëri, ndax moom bëri foofu lay tijjee ko. Lamb nag dafa naqaree wax leneen loo ma ci laaj pare naa ko dugg ceeg yow ñu ko ci lamb gën ci réew Sénégal yi jëriñu.
Ñoom ñaar seen combat war na mën a neex. Foofu nga def dafa am solo, dañ leen may ñu tontu foofu. Am ma dégg nga Fadam boobu, dégg nga Fadam.
Waaw, dégg naa ko. Waaw, lu rek xam-xam la.
Dégg ci xam-xam
Man nangu leen ci xam-xam. Vraiment dafa am dégg. Waaw, nekk bërikat bi nga xam ne wax.
boobu loo dégg foofu.
Mais Fadam yaakaar naa ko kii lay wax, c'est-à-dire que lamb moo naqaree defee ay analyse, parce que am na nooy analyser dañ naan dafa far, mais moom li mu sànni rek lay wax, mais lamb daal la wax.
Lamb la wax.
Waaw, lamb la wax.
Fadam, loolu am na solo.
Non, du mën a duwaat feneen, ndax ñoom ñaar li ma lay wax nii kenn du ci génn ci ñoom ñaar ci loolu.
Ni nga defee kenn du ci génn ci.
Te loolu bokk na ci seen technique favori yi nga xam ne nii moo nekk ci ñoom. Eumeu Sène kenn du ko jàngal bëri ci làmb, dootul daal jël mu dootul daal ci bëri. Jàngal bëri tamit nit mënu ci jàng mënu fay def lu def loolu. Bombardier ba si gën a mag yi gën a yaakaar ci làmb ci Ndakaaru, ñoom la daan ci biir ñoom muur. Kon tamit kenn dootu ko ndam dootu ko safati. Daan Eumeu Sène nag am na fu ko yóbbu ci làmb, waaye Eumeu Sène daa war a daan Bombardier, ndax tey jii daa ay combat yoo xam ne ko war a rectifier, te daan Bombardier mooy tax mu am ko. Kon tey jii maa ngi ñaan ak làmb yëpp, di ñaanal réew mi jàmm, ndax réew mi kuy koo xam ne mënoo may sa bopp jàmm, ñaan jàmm rek la jig. Père Gaston li ñu wax tamit dimbali ci Bébé Diène, ñu dajaloon ci làmb, ñi mu maasaloon ci làmb, ñu ngi commencé dégg daal ci làmb. Te tey jii làmb moo tax Cissé, làmb dañ leen a war a dimbale. Juum mënta ñàkk ci làmb, juum mënta ñàkk ci ndaw, waaye juum juumaat la ñuy wax. Ñu ngi doog a juum ci làmb, ne leen àdduna bi jéggal, ñu dellu si waat ci làmb, ndax ay xale seen waajur ci làmb lañ yaakaar.
Kàddu yi rafet na Fadam, jërëjëf. Noonu nga ko waxee ci ñooñu nga xam ni ñun lañu bokk caabi féete leen ginnaaw, Yàlla Yàlla teggi natt boobu moom mboolem ñi fa nekk.
Muy Bébé Diène, muy Kaaw Cissé. Kon waa làmb war fa yàlla suñuy rakk la, suñuy jarbaat ñu ngi leen di bàyyi xel. Luñ ci mën rek ko ci def. Kaaw Cissé dama déggante waajuram bu jigéen, mu ne ma Pape Alioune dama tawat te Kaaw mooy sama yaakaar, dama ci làmb bàyyi xel, may ma ci loxo. Yàlla yàlla teggi natt yooyu. Suñu mbokku taskat xibaar yi, ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Bu fekkee am na ku am question bu mu bëgg a posé ñaari bëri yi, muy Bombardier, muy Eumeu Sène, par rapport ak takkusaan bi ñu dëgmal, muy le 27 mars, arène nationale. Sama gars yi, amul ku ci am question bu mu bëgg a posé? Ñu leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay, kenn ku ci doon ku ci nekk daje Eumeu Sène Bombardier. Ay ca mbër, sama gars yi, may ko mu ñëw. Aca waaw, bismillah. Tur bi nan la? Yow la ñuy déglu. Waaw, bismillah.
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi toog yëpp. Man maa ngi tudd journaliste chez Françafrique International Télévision.
Ne ko ma yëkkatee micro bi.
Bon, man fu ma bëggoon a ñëw rek mooy par rapport ak Eumeu Sène. Dañoo gis ni que temps yi dafa changé technique de communication, ndax bi muy jël Bombardier, dañoo seetlu woon ni dafa arrêté woon di wane lépp lu muy entraîné, mais temps yi dañu gisaat mu dugalaat entraînement bi muy def, muy de retour Eumeu Sène bi dafa assise bi di yéeg di wàcc, di moo koy di def avec par le coup. Léegi loolu ñu bëggoon xam lan moo ko waral. Léegi ma dem nag ci ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Bombardier, nu ma ko tuddee léegi nii, Eumeu Sène moom mu ngi travailler assise bi, parce que nit ki tamit boo amee benn poids bi nga nekk poids lourd, il faut que nga mën a travailler sa support, mooy tànk bi lay téye.
Boobu.
Est-ce que yow tamit yaa ngi travailler lu mel noonu? Maa ngi leen di jaajëfal.
Ba looy tontu foofu? Ñu gis ni combat bi am na lu ci yees ci préparation ak wàccaay, bari na lu
Non, loolu benn mooy ñàkk njaay bu weesoo su ma ñëwee ci liggéey day génn commencé
ci liggéey bi la leen di fekk entraînement yi.
Waaw, bu ma génnee rek.
Boobu nee na nga am adversaire boo xam ne mi ngi ci wàccaay di jëm fu ni mel, loolu ban gis-gis la ci am ak yow it ba koy wàccal?
Non, méthode entraînement ku ne ak adversaire bi nga am rek nga koy préparé. Boo ko yëgee préparé ko. Moom daal mooy suñu xam ci liggéey maag sama liggéey li dal sama xel ni moo may ndam maa ngi ci, incha Allah.
Leeral bi am na solo. Am na ku bëgg a poser question? Aca waaw, bismillah, yow la ñuy déglu. Sans frontière boobu ñu koy nuyu, sunu rakk la.
Ah, ok.
Jërëjëf Pape Alioune, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di siyaar mbooloo mi fi teew yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Pour sama question, yaakaar naa ne benn bi pour Bombardier la, beneen pour Eumeu Sène, beneen bi ci des Tony Junior ak Malick suma waay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bi may laaj Bombardier mooy que dafa ne woon dina ñëw Dakar, booy gën a fës, ñetti booy yi gën a fës mu daan leen.
Li ngay laaj Bombardier ngeen dafa ne woon.
Waaw, Bombardier nee na dafa ñëw Dakar ba booy gën a fës ñett yi mu daan leen. Première mu bëri ci Modou Lo 2015 daan ko, deuxième mu bëri ci Balla Gaye 2013 daan ko, troisième mu bëri Eumeu Sène muy taxaw 28 juillet 2019, Eumeu Sène daan ko. Ndax la mu waxaan ma nga ca ba tey wala fan la ci toll, ak la mu waxaan bor bi mu amee waa Mbour, est-ce que war na koo rectifier, pare na pour rectifier ko ci diggante ak Eumeu Sène muy le 27 bi ñu dëgmal. Bi may laaj Eumeu Sène mooy question bi ma koy laaj moom Bombardier du sore. Balla Gaye 2 dafa daan ki nga xamante, dafa daan Balla Gaye 2 deux fois, daan ki nga xam ne mooy Bombardier, ñu boole Modou Lo ak Balla Gaye daan. Est-ce que moom pare na pour daan Bombardier deuxième fois, wane ne Balla Gaye ak Modou Lo ba tey man maay le premier? Parce que ba tey mënuñoo xam Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Bombardier, kan mooy numéro 1? Loolu mooy question pour Eumeu Sène. Bi may laaj pour Makan, lamb ji passé gis nañ ci ay surprise, gis nañ ci ay innovation. Côté billet fan la toll, ndax amateur yi mën nañ ko xam, ak innovation ak ci xeeti surprise lan ngeen di préparé li nga xamante ni mooy amateur yi?
Day def différence après.
Jërëjëf Papa.
Ah, boobu la.
Ok, sama gars yi, ngeen di tontu foofu.
Question boobu moom laaj nañ ma ko lu bëri bëri tey laa ko gën a wax, mooy que Eumeu Sène moom si dese woon moo ma daan. Ma ne su fekkoon dama bàyyi kon day def ma dem, mais Yàlla dafa namm ne li ma waxoon dama nar a am, moo tax ma man li ma gëm mooy incha Allah rabbi le 27 dama koy daan mu nekk defet, incha Allah, loolu laa gëm.
Ëpp Gëm-gëmam la wax Bombardier le 27 heure
Waaw, gëm-gëm la wax te ñaan Yàlla su Yàlla suñu borom.
Sànq ci biir waxtaan dama ni jeexaat yëngale bu ma gis jaree dana jeexaat.
Waaw, damay jox
Ati waaw.
Ku ne
Waaw. Tëdd waaw.
Waaw, après beneen bi ko moom kii ko boole. Bombardier dafa daan Modou Lo, daan Balla Gaye deux fois. Ñu daan ci suñu biir. Mu daan Balla Gaye deux fois, Modou Lo daan Modou Lo deux fois. Balla Gaye ak Modou Lo dañ daan def ku nekk 6 points la. Bombardier daan ko, daan Bombardier, kon 9 points la. Pour Bombardier
Yaa ci 9 points. Bombardier benn point
Moom moo calculé ba ni mu ko arrangé rek la calculé.
9 points. 9 points yi
Non, xam nga ni mu ko arrangé noonu la ko calculé. Dañoo nekk benn carénage boo xam ne loolu mooy carénage.
Waaw.
Nekk si carénage boobu dafa naqaree calculé. Xam nga tax mu naqaree calculé?
Waaw.
Calcul bi dafay jafe. Dafa daan Balla Gaye deux fois, ma daan ko deux fois. Moom mu daan ma, Modou Lo daan ko deux fois, ma daan Modou Lo. Kon day naqaree calculé. Man su ma ko jëlee noonu ma am 9 points. Ah kay, xam nga waaw, d'accord, moo xam.
Daanu boobu yow.
Waaw, d'accord. Léegi Waaw, dama ne léegi bu ñu ko calculé noonu day jaxasoo.
Dama lay daan.
Parce que yow ki la daan, maa ko daan. Yow yaa ma daan, man ma daan ki la daan. 9 points la.
Aji sama gars yi ñu dégloo ci waaw.
Dégg li ma wax, dama ni boo ko calculé ni mu la arrangé yow 9 points ngay am. Man su ma ko calculé ni ma arrangé 9 points la. Kan moo la daan yow? Kan moo ko daan? Waaw, du 9 points.
Kon nan la nekk?
D'accord, xam nga tax léegi yow boo nee yow yaa ma daan te Modou Lo moom moo la daan, léegi da nga koy calculer li la arrangé parce que 9 points nga bëgg yow. Amagoo 9 points rek la tuuti.
Am naa 9 points.
Waaw, aja déglu ko tojal.
Bëgg ay 9 points.
Mais daa bàyyi.
Defee numéro 9.
Nga defee ne da nga yaakaar ne numéro 9 la.
Man 9.
Bombardier ko 9 ngay daje, c'est le 9.
Est-ce que du 9-9 pas aller?
9-9 laaj ko.
Non, 9-9 la parce que kii dafa daan kële ñaari yoon, c'est 6 points, daan kee, daan kii muy 9 points, kii daan kële ñaari yoon, daan keneen muy 9.
Kon 9-9 ñoo war a daje.
9-9 la léegi nag le 27 ñu xool kan mooy am.
Bu nekk 9 fekk maa ko daan.
Ah.
Bu nekk 9 fekk
Moom laa wax, yow da ngaa daan Balla Gaye deux fois, ça fait 6 points.
Waaw, baax na, jàpp ko waaye yow jàpp ko.
9-9 la, 9-9 la. Léegi bu ngeen demaatee ci le 27.
Sama gars yi leeralu làmb la sama mbokk yi bu baax, maa ngi lay nuyu.
Présente.
Bombardier ngi noonu ñëw na.